Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, du ko sàkku si yéen. Jiital si nuyoo bi ñi nga xamante ne mooy kilifa diine yi, rawatina xalif généraux yëpp, moo xam ku mënti doon rek, ñu ngi jël nuyoo bi tekk seen loxo. Waaye nag di nuyu mbokk ñu ñuy suivre si internet bi, rawatina ñuy suivre Vitis TV, di leen bëgg ñoom ñëpp. Waaye nag di nuyu suñu kilifa, suñu patron nga xamante ne moo nekk si bopp bi di Xaaji Moussa, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko sàkku ci moom. Di nuyu suñu cameraman bi nga xamante ne ku baax la, muy Serigne Pape, ñu ngi lay nuyu Pape, di la ziare, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Di nuyu nag ki nga xamante ne mooy tàggatu yonent bi yëpp, waaye nag damay jël ñi nga xamante ne ñoo nekk Mbuur, jël si kenn ki nga xamante ne moo ibbi émission bi, Alxaaji Cheikh Sat bu Samb, jël nuyoo bi teg ci loxo mu joxal ma ko képp kuy tàgg yonent bi. Gannaaw loolu nag, ñëwaat ak yéen seen émission Bégué Nabi. Nee naa leen Advice TV saa su ne rek ñu xool benn ndaanaan, invité ko mu ñëw tàggal ñu yonent bi, waxtaan ak moom. Te nag ñu dem ba Ndakaaru xool Sëriñ Adama Diagne, waaye nag bis ni ko tey dama ko sant la Fall, Adama Diagne Fall. Adama Diagne waa ndeysaan, moom nag tàggatu yonent bi, nekk waa kër Maam Borom Touba, jóge ba Dakar ñëw fii nag def ak ñun émission Bégué Nabi. Adama, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare.
Jërëjëf Mouhamed, ñu ngi lay delloo ziare bu baax, di ziare ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy suivre, di jiital ci nuyoo beeg ziare bi sun xalifa général Serigne Mountakha Mbacké, di yalwaan Yàlla ci baaxam mu bàyyi ko fi ba naal bi nga xam ne yéene na koo liggéeyal Cheikhul Khadim, ñu ànd ko ak moom. Di ziare waa kër gi yëpp nag, bawunu kenn, di am mbégte bu baax ci invitation bi, di ñaanal kilifa gi sëñ Moussa, di ko ñaan Yàlla yokk ko bu baax a baax a baax ba méthode bi ngeen bëgg liggéey bi àgg fa mu àgg fu ko raw, bu àdduna yëpp dégg leen, ngeen jël mbuur gi daal, ngeen jël fi numéro P. Loolu la ñuy ñaan ca Yàlla, Yàlla mën na ko, dana ko def incha Allah. Jërëjëf.
Macha Allah, sëñ Adama Diagne, di la béggewaat lu bëri bëri. Noonu nag la ñuy profité wala di nuyu suñu sëriñ, suñu buntu sa kër Cheikh Sidi El Hadji Malick, di sëriñ Maam Khalifa Si, di ko ñaan Yàlla, Yàlla na la guddal fanam te wéral cëram. Kon nag mu mel ne Adama, di gaay naan autorail bu jubee gaar day corne. Avant ñu dugg ci waxtaan bi rek, nga am loo nuyoo béggalee ko soppe yi, rawatina ñi lay suivre ci Vitis TV, xarit yeeg am na jàmm yépp. Kon Adama, bismillah.
Bismillah, barki borom Tuuba. Malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi bi madxi lasi anshaasal fulki kal xammi. Malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi bi madxi lasi anshaasal fulki kal xammi. Marami wa xaajaati li rabbi tawajjahat bihamdin wa shukrin wa wali kaana bi sukmi. Muraadiya kawni hab abda rabbi hadim man uxaatibu bi shukri wal bi shaasmi. Masayaaka ya kulli lada, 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 kulli xad jallat walakinna jallat an siri wa nasmi. Maxamaatu xayrul xalqi, maxamaatu xayrul xalqi, maxamaatu xayrul xalqi an xayri rabbihi muxayabaatun faltaqra an shurata najmi. Muhammadul Muxtaaru laa xalqa misluhu alayhi salaam man loolu amru kal hukmi. Muhammadul maxruufu maahin wa maanihun. Sëñ Bamba nee na bur Yàlla dootul bind ku mel ni yaa rasulillahi. Muhammadul Muxtaaru laa xalqa misluhu alayhi salaam man loolu amru kal hukmi. Muhammadul maxruufu maahin wa maanihun wa bilisi mahsuusun mahsuumun lil wasmi. Mujibun mujaabun murtadan muhlikun hida mubin wa mabuusun ilal xurbi wal wujmi. Mudiun jëlana jana muwallilo. Mudiun jëlana, mudiun jëlana jana muwallilo. Mudiun jëlana Muwallilo malixru masumun min annaasi wal wahmi madinatu hilmin madinatu hilmin madinatu hilmin murtajan minnatun lana jëre woon wa min jurmi sirobin madina min hilmi madinatu hilmin murtajan minnatun lana malixun masumun min annaasi wal wahmi malaawu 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 anni binnabi kulla fasidin wasitu bi abdan xadiman bila hammi min Allahi rabbil arshi abi salatuhu bi taslimi lil Mustafa muhjil al yammi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barki Borom Tuubaa. Maa ngi jégalu bu baax.
Ah, macha Allah, Cheikh Adama Diagne, li nga ibbee fa tabaarakallah, macha Allah, am na solo lool. Ah, macha Allah, ku dégg ni nga ibbee nii, xam ne macha Allah, xasida yi tegu na ci yoon te am na fasaaxa, macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Kon mu mel ne rek, Sëriñ Adama Diagne, kañ nga commencé dugg ci xasida yi?
Waaw, sëñ Modou Fall, bég nañ lool, ndeysaan, yow ku baax nga. Xasaayit nag, Yàlla daa def ni danoo juddu bëgg xasaayit, ndaxte danoo juddu ñu yóbbu nu ci daara joo xamante ni yaakaar naa samay maam yëpp ay xaadir lan. Bi ma nekkee ci daara ji, ci laa nekk di yëngu ci xasida yi. Bi may bëgg xasaayit booba, xàmmeewu ma yoonu murit ak yoonu xaadir. Dama daan ñëw, ustaas bi di ma jàngal xasida yi, xale yi di ma tooñ naan ma: "Yow Adama, murit nga wala xaadir nga?" Mais booba xàmmeewu ma ci dara, xasaayit laa bëgg boobu noonu. Ma nekk ci di ci nekk boobu, maa ngi durus nag, yëkkateegu ma. Waaye bi Yàlla defee ban jàng métier ba noppi, diir bi ñuy jàng métier, ci la sunu yëg ci xasaayit doog a dugg daal, ci lañ commencé yëngu ci xasaayit. Mais lu yàgg la daal, danoo judd rek bëgg xasaayit, mais diir bi ñu ko commencé yëkkateeg loolu moo xam naa ne bu ma tee ay 10 ans ci lay war a yem ak yooyu noonu. Waaw lay ndeysaan.
Waaw, ah, mu mel ni sëñ Adama, macha Allah, loolu am na solo. Waaye tamit bi nga duggee si, maanaam bi nga bëggee xasaat yi di ko def, di jël xasaat yu sell yi di ko wéy, di si tagg Yonent bi comme ni ko sax Bamba bindee, mais loolu dangaa tëb tëb rek def ko, wala am daa nekk loo donn si say maam, wala daal daa am fu ko Yàlla àllu ci yow, wala daal dafa nekk sa bëgg-bëgg rek?
Dafa nekk loo xam ni sama bëgg-bëgg la, loo xam ni xam naa ne Yàlla moo ko tudd. Moo ci doo commencé metti woon na lool, ndax nga judd ci famille, Yàlla daa def ñëpp ñu ci bëri de doon ay xaadir, yow nga judd ne murit laa bëgg a doon ak méthode bi maanaam nga jóg ne damay jàng xasaayit ci di xale bu ndaw boole ci, metti woon na lool. Ñu di ko duñ la ko tere sax, mais dañuy tiit daal, seen xel du daal. Mais muy nekk lu mu bëgg nag, jàpp ne daf ma yàqal sama métier wala dara, mais teewut lépp macha Allah, maa ngi ci métier mi, maa ngi ci yëngu ca, teewut maa ngi ci xasaayit yi. Waaw, di ci ñaan ak yokkute bu baax a baax a baax nag, wallaay ndeysaan.
Mais waaw, comme li nga wax rek, dangaa judd fekk say waajur ak say mbokk ñëpp nekk ci beneen yoon, yow nga judd yoon wi neex la, nga ne: "Ah, man kat si yoon wi laa sóobu." Mais bi ngay sóobu ci yoon bii nii, donte nag lépp benn la, donte ñoo bokk benn pënk bi, ñoo bokk kenn ku ñuy jàmm mu Yàlla, mais bi nga juddoo nekk xale, fekk say kilifa ak say waajur nekk ci leneen, yow nga ñëw bëgg a nekk ci lee, ba amul complication ak sa waa famille?
Non, sama famille sax, samay papa moom fekk naa mu doon murit, mais samay maam ñoo doon xaalis. Samay maam yi jur sama yaay, ñu jur sama papa. May ñaanal ki nga xam ne moom ma jàngal alxuraan, Cheikh Abidina Jonn, Yàlla yërëm ko ci doole xasida yi. Oustaz Cheikh Diagne mi nga xam ne moo fi des ci Yàlla xaw def mu xaw a kii, maa ngi ñaan ko Yàlla wéral ko bu baax a baax. Oustaz Omar, di ñaan Yàlla bu baax, Yàlla bàyyi ko fi ci doole xasida yi. Waaw, ndaxte ñooñ moom lu nekk ci man noo ñoo ko ci def, ñoo ma jàngal alxuraan, ñoo ma jàngal xasaayit. Bu ma nekkee tu tànk ma jàngi waan, dama daan dem ci Baye Abdou Karim Diop, Baye Ñang Diop. Maa ngi ñaan Yàlla fa mu jëm, fa mu tëdd, dàqal ko fii. Muy góor gu bëggoon xasaayit, daan dund xasaayit fu mu toll, di ko baax loolu, daan na ma ci tàggat lu bëree bëri. Ñooñ daal xam naa ne ñoo ma dooleel ba nga xam ne saa borom agsi na ma fii. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, macha Allah daal. Mais samay waajur moom ci yoonu murit laa leen fekk, waaw.
Ndeysaan, macha Allah, loolu leer na. Say waajur si yoonu, ñoom yaa ngi leen fekk si yoonu murit, mais nag say maam ñoo nekkoon si beneen yoon. Te macha Allah nag, donte sax lépp benn la, ndax nag Cheikh Mbaye Ndiaye Samb doon na ko way naan: "Bàyyi leen diyoo ñu boole dañu lépp di benn, ndax mbirum penku ba sa sow at mbirum penku ba sa fee, ñoom ñëpp seen baat benn la fa Yàlla ngir doomi Abdallah." Kon macha Allah, lépp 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 benn la. Daanaka mag yow mii sax nag ñoo xaw a bokk jaar-jaar, ndax man mii di wax ak yéen, samay waajur bi nga xam ne moo ma jur muy bu góor, Moom mi ngi tuddoon Cheikh Modou Moustapha Fall, taawam bu góor mu tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye man tamit ma juddu nekk waa kër maam Cheikh Sidi Hadji Malick. Waaye nag ndogalu Yàlla la at namm namm suñu borom. Kon nag macha Allah, lépp rek, lépp rek, lépp rek benn la. Ñi nga xamante ne ñoo xamul ñoo fi nekk di xiiroo baa ñuy gënale, waaye ñoom xam nañ ne lépp benn la. Kon nag yal na Yàlla barkeel, gën laa doyal sa xasida yi. Mel rek Sëñ Adama Diagne, gannaaw loolu rek bi loolu wéyee, jour bi nga njëkkee téye micro ñu jox la ko ci tànt wala ci daara, moo xam lu mu mënti doon, jour boobu amul lu mu def ci yow?
Waaw, boobu noonu maanaam bi ma demee ba commencé jàng métier, fekk na njàng mi ngi ci man. Boobu maa ngi Bambey laa jàng métier. Su ma demaan, gars yi toog di jàng xasaayit, damay toog. Bu ne maa kay aw, dañuy xam ne man mën naa aw, mais man damay toog di jooy, ndaxte damay xam ne lii laa bëgg ca mënaguma cee kii.
Avant loolu, ban métier nga doon jàng?
Man téer laa ba léegi.
Téer nga ba léegi nii?
Lu ma sol rek maa ko ñëw ba may.
Dangaa bere wala beroo ko?
Waaw, sama liggéey bopp laa yor.
Loo sol yaa ko ñëw?
Waaw, lu ma sol maa ko ñëw.
Kañ nga ñëwal waa Baye Diss?
Yàggatul dara.
Waaw, kon mën ngaa eggali.
Incha Allah. Bu gaa yi daan ñëw nii, bu gaa yi daan way, damay toog di leen bàyyee xel daal. Booba loolu laa bëgg, waaye loo xam ni damaa judd rek bëgg ko moom. Mais méthode boobu nag dem naa ba nga xam ne xam naa ne lii laa bëgg, ci laa ci soobu na carrément. Su ma jàngee, gaa yi naan ma neex na affaire yooyu, dugg na fii, génn fii, ma ci kii jànkoonteeg keeg lu ne nag. Waaw, affaire bi metti lool ba ni nga xam ne Yàlla dimbali na ma ci ba nga xam ne day nekk loo xam ne dama ko bëgg, seentuuma ci dara. Maanaam man bu naa jàng rek, jàng mi maanaam moo tax bu may jàng du ma ci tiit dara, aw ma ci complexe daal, ndaxte loo xam ne amul la ci biir xol bi, loolu moo tax. Mais jour bi ma njëkkee kii micro moom, fàttaliku ma ko moom, ndax loo xam ne dafa yàgg la moo tax. Waaw, loolu moom yaa xanaa photo yi laa gis nii rek, mais loolu moom yàgg na lool sax.
Sànq sa biir wax nee nga mi ngi si soog a dugg, métti woon na loolu, nga jàkkanteeg lu nekk. Est-ce que loolu noonu mën nga am rek si loo ñu wax ci loolu noonu nga xamante ni moom nga doon jànkonteel doon sax nag doo mën wax lépp, mais nga wax ñu lenn rek ci jaar-jaar, ndax tamit day baax ñu lay suivre, day baax say soppe ñoom it ñu xam loolu noonu. Kon nag lenn rek, lenn rek lu ndaw rek nga wax ñu ko si li nga xam moom nga doon jànkonteel.
Ndeysaan, am na ci yoo xam ni nag maanaam du lépp la ni man di wax, ndaxte am na yoo xamante ni kii lay doon daal. Mais daal bi may rappelé, bi may doog a dugg, bi may doog a dem, bi may beroo ba man sama métier, man xasaayit moo tax ma mën a ñaw. Maa juddu bëgg xasaayit, loolu moo waral turu Adama Diagne xasaayit ji. Dama juddu bëgg xasaayit, bu ma nekkee ci bëgg ko lool nag, maanaam ñu ne ma xasaayit yi, ñu ne ma duñ la doo di ma tere njàng mi, ne ma daal fekk mënoo ñëw doo jàng. Loolu moo tax ma profité jaayante jàng métier mi ci 3 ans, man ci lépp loo xam ne ni téer mën na ko ci. Yàlla def ma man ko ci. Ci laa gént ñu ne ma Ndakaaru Sëñ Tuubaa moo la fa woo. Ci laa xëy dem Ndakaaru. Jour bi ma ci nekk guddi gi ma ne njëkkee cëpp Ndakaaru, toog naa jàng xasaayit. Xale yi leen wax ne ñëw naa Ndakaaru, dañoo dégg may jàng xasida. Ci loolu ci laa romb benn bët set, ma liggéey bu wàcc, romb benn daara, gaa yi di daayira Kansul Muhtadin. Maa ngi ziare jëwriñ ja bu baax, Sëñ Asan. Ci laa leen romb ne leen kat lii ngeen di nekk nii, man ci laa bëgg a yëngu. Ñu xamul ma foo dëkk, ma ne leen gan laa fi affaire yi, ñu dalal ma ci daara ji. Jour boobu sax jox nan ma micro ma jàng. Ma ñëw fa ne commencé jàng xam-xam, ay tasadu si xaar nax ju affaire yooyu noonu. Ma ñëwee nag, maanaam jëwriñ ji xam ne man kat Yàlla def naa jàng naa alxuraan, am na lu ma xam, commencé ma bàyyee daara ji may jàngale, maa ngi moom ñu nekk ci daara ji di ci yëngu lu bëree bëri. Ci la ràññi ko commencé nag, ci la njàng mi commencé ubbeeku, ndaxte may jàng métier boobu njàng mi tëj dafa tëju woon daal, ndaxte ni ma ko bëgg amee mu koon boo nekkee ak say kilifa yenn yi mënoo ko. Waaw, di siyaare bu baax ki nga xam ne moom laa nekkal, Serigne Cheikh na Aydara, sama sëriñ, sama xarit. Di tuub bu baax ci ñàkk siyaar gi nga xam ne siyaar nañ ko suñ bundi Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Xafoor Mbàkke, di doomu Serigne Mamoor Mbàkke, di rakk ci Serigne Sidi Mbàkke, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ak màggalu Daaru Salaam gi nga xam ne moom la ñuy jub, suñu borom def ci tawfeex bu baax.
Macha Allah, sëñ Adama Diagne xasaayit, kàddu yi am na solo. Nga jóge seen dëkk ñëw Ndakaaru, nga gént ñu ne la Sëñ Tuubaa moom moo la woo Ndakaaru, nga dem Ndakaaru du liggéeyal xasida, ngir liggéeyal suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba. Macha Allah, yal na la mottali yooyu yëpp rek, nga dem bañ lay dégg fu ne, te incha Allah sax nag mi ngi ci yoon bi, ndax nag ku dégg li nga yëkkati, macha Allah, xam ne sëñ Adama Diagne xasaayit jàmbaar la. Waaye nag bi nga demee Dakar, yaakaar naa xamu foon kenn de bi nga fa soog a dem.
Non, boobu sama waajur mi ngi fa, samay mbokk yëpp ñu ngi fa. Waaw, boobu moom wax dëgg Yàlla mu ñëwee dalal nan ma baax, ndax sama famille yëpp ñu ngi Dakar boobu noonu.
Say waajur yu la jul wala?
Sama papa boobu mi ngi Dakar, ay samay mag ñu ngi Dakar, ay samay sœur ñu ci bëri ñu boobu ñu ngi Dakar. Waaw, moo tax macha Allah.
Léegi ndeysaan après nga dem Dakar, léegi commencé nekk ci daayira yeeg ci yëngu-yëngu yeeg, mais Adama Diagne génn nga kaset wala génne ko kaset?
Waaw, génn naa kaset. Waaw, génn naa ñaari kaset.
Def nga clip wala defagoo clip?
Clip, waaw, def naa clip.
Def nga clip.
Waaw, benn clip bi maa ngi ci way Sëñ Saliou, benn bi ñu ngi ci way Màggalu Tuubaa, ci am na yeneen yuy ñëw ci kanam.
Incha Allah.
Waajal bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla mottali loolu noonu ci barke Yonent bi. Mais Adama, cassette bi nga njëkk a génne woy ko, koo ci woy?
Waaw, màggal gi, Màggalu Tuubaa lañ ci way na wañ ci Sëñ Tuubaa, ci waajal ci màggal geeg.
Waaw, waajtaayu màggal gi. Beneen cassette bi?
Ma nekk Sëñ Saliou lañ ci way.
Mais cassette bi nga njëkk a génne, xam nga des fois nag na sama mbokku jàngkat yi nañ ma baal, ndax nag maa ngeen ñoo bokk mbir mi. Waaye des fois nag da ci am ñoo xamante ne bu ñu génnee seen premier cassette, nit ñi bëgg ko, ñu commencé nag, surtout maa man en commencé wane seen bopp, ndax man léegi génn naa cassette, ñu ngi may suivre. Ñi nga daan toogal doo toogal ak ñoom, ñi nga daan waxal doo waxat ak ñoom, soppeeku. Bàyyi loolu nekkul, bàyyi loolu rek, bàyyi loolu nekkul, bàyyi loolu daru la.
Loolu dalu ma, ndaxte lu bon lu bon bon am na Yàlla lu ma Yàlla dénk, ma xam ko ci àdduna. Xam naa ne bayre bii gars yi di xëccoo di kenn du ko takk, yaa koy def ci yow. Loo mën di am, loo am am daraja, loo am am tur, boo rombee nit ñi duñ la, doo leen faale, ñoom duñ la faale, ndax nit amul dara waaye daa fonk jëmmam. Dama koy joxe misaal rek: avion bu dee naaw ci kaw day nekk lu ndaw, mais bu wàccee tey fii du fi xaj. Mooy nit boo añjee sa bopp da ngay tuuti ci bëti nit ñi, waaye boo wàccee sa bopp da ngay fees dell. Man nag damaa bëgg doon xaritub Yàlla, loolu moo tax damaa bëgg nit ñi. Wallahi li sim dama leen di bàyyee xel bu baax a baax. Bu ma message WhatsApp sax, message yi tontu ma ko sax, dafay am lu ma métti, donte dama koy bëgg di tontu, mais message yi mooy bari ba nga xam ne, mais bu ma gisee damay am lu ma métti lool sax. Wóor na Sëñ Saliou. Moo tax maa ngi ñaan gars yi buñ ma ciy jàpp bu baax, buñ ma koy jàppee daal.
Ba da nga mel ni man de sama compte WhatsApp bi mi ngi si 800 et quelques ay messages yoo xamante ne mooy loolu noonu. Waaye nag des fois nag tamit ñoom ñooy comprendre. Sëñ Adama, nga nekk Dakar nag, nekk foo xam ne fu xat la ndeysaan, ndax nag ñi fa nekk sag yonte bëri na lool. Waaye sa digganteeg ñoom, ndax des fois damay dégg gars yi nañ jànkat yi ñoom des fois dañuy kiiwante seen biir, loolu sax nag mën na am, mën na bañ a am, mais bàyyi loolu daru la.
Jàngkat yi dama leen a bëgg, ndax man xasaayid laa bëgg. Man fu ma toll damay ñaan am xéewal goo xam ne dama ci mën a teral jàngkatu xasida yi. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, fu ma toll loolu lay ñaan. Xasaayid laa bëgg, moo tax bu ma gisee ku ci yëngu daf may ne, bu ma toogee sax ay sama morom ñu wax ci benn jàngkat daf may metti. Man jàpp naa ne ku Sëñ Tuubaa xiir ngay jàng xasaayid rek, kooku daa man. Man daal laa jàpp ne moom mënaguma. Man moom xam naa ne bu doon njàngum xasida yi, bu doon njàngum français, ma ne maa ngi ci jardin bi génnaguma. Waaye koo xam ne dafa toog daaj xasida rek, kooku moom wax dëgg Yàlla daf may laal, ndaxte du ma ko jàppee ku mënut. Waaw, ndaxte Yàlla rek a man ca doo dégg mankat bi, jàngkat bi ngay dégg foo toll. Man dama leen a bëgg, woon na Cheikh Ahmadou Bamba.
Yal na Yàlla barkeel loolu noonu, yal na Yàlla gën a barkeel loolu noonu ci barke Yonent bi. Sànq mu mel ne nee nga génn nga xasida waajtaayu màggal son tamit defaa nga beneen woy ko Serigne Saliou boobu noonu, mu ngi ñu see ñamal, est-ce que bokk taal bi daal di koy déglu? Bisimilah.
Serigne Saliou Mbacké de la ni jooy, Mbacké balay segurik maaram demam gi de la ni jooy. Sa pleur de sa disparition, Serigne Saliou woo Mbacké bala sa dem gi la ni jooy. Serigne Cheikh Saliou Mbacké sigil ni gaale, waaw. Serigne Cheikh Saliou mais kon dolli yaa sa baay bu baax bi Serigne Saliou. Segam Serigne Saliou Mbacké la ñuy xel jaali. Ay waay, war ngeen xam ne bis dana ñëw nu jaale no waaw. Ay Serigne Saliou Mbacké balay sagu rek maaram. Serigne Saliou Mbacké wéetal nga noo, Mbacké bala wéetal nga noo. Serigne Saliou Mbacké, la communauté mouridisme se trouve dans une imaginité de Mame Saliou. Ay Serigne Saliou Mbacké, la vie de choix ne connaît pas de bonnes choses ni de mauvaises. Ay Serigne Saliou Mbacké, Mbacké balay sa guurik maaram. Addina yaa ka mën a wóor, xamul lu baax xama valeur. Lu fi taxaw dana ko war, wóor nañu yóbbu sunu waaji Serigne Saliou. Serigne Saliou Mbacké fan yami laata wuy ji boromam ca la wóolu Serigne Cheikh Saliou, nan ko sellaaw day Dama bëgg nga wax doo ngay ñu jàngal ma alxuraan, ñaanal ma man Serigne Saliou ma yàgg fi lool. Nekke booba Serigne Saliou day tàggatoo yaay ngir ñibbi aljanaay. Serigne Saliou, Serigne Saliou fa la ne waxal ma dongay ñu dem ci jumaa ja, baas la wër jumaa ja, togg aw ñam joxe ko cay sàkk sa cay tuubal Yàlla waay. Nekke booba Serigne Saliou day tàggatoo. Serigne Saliou Mbacké fa la ne woo leen ma góor a jeey góor a moo daan dawal sunu waaji Serigne Saliou. Mu ne ko dal oto bi bu ma xel comme jaaga nekk di Serigne Saliou Mbacké day tàggu donga yaa waaw. Serigne Saliou Mbacké ma nga àgg xel comme jaaga. Serigne Saliou yenn saa yi mu xool benn dongo xool bu sori lool, naan ci xel ma sama dongo bi tey laa koy mujjee gis, sama dongo bi tey la may mujjee gis. Dongo ya booloo di ñaanal Serigne Saliou, naan ko Mbàkke balay segu rek maaram Yàlla nga fi yàgg lool. Serigne Saliou xol ba fees mu jooy jooy xol, naan ci xel ma sama dongo yi ma leen tàggu ñibbi yow mal xiyam ñi di ma ñaanal, naan ma Serigne Saliou Mbacke yàlla nga fi yàgg lool. Serigne Saliou Mbacke, c'est un vendredi sous la pluie di fajar qu'on nous a annoncé le décès de Serigne Saliou. Homme, femme et enfant étaient tous dans une situation tristesse. Maam Saliou wooy, Maam Saliou wooy. Serigne Saliou Mbacké ine à Diourbel, sa maman s'appelait Soxna Fatou Diakhaté. À la naissance de Serigne Saliou, Serigne Touba Mbacké a invité des disciples rester dans le décor pour lui souhaiter la bonne nuit. Serigne Saliou, Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké. Ce soir, c'est appelé mon petit-fils Serigne Cheikh Saliou pour lui dire de demander à ses talibés de lui rester décorant pour qu'il puisse vivre assez longtemps. Serigne Saliou ajuma ca fajar la julli ba doon wir de fajar boobee la bur Yàlla yebal malaaka ma mu ñëw rocci ruug Serigne Saliou. Serigne Taïba Seck ma yore barabu Serigne Saliou moo dugg nekk Serigne Saliou yëglu barab ba ne selaw, mu daal di woolu Baye Jaw. Baye Jaw dugg jël loxoom ba teg ko ci loxoom Serigne Saliou Mbacke bu sell ba nekk Serigne Saliou Mbacke wuy ji na boromam. Serigne Saliou Mbacke wuy ji na boromam. Ñu nga naan bii xibaar nun koy waxee ñun waa Daaru Dunya, doomi Bamba ja fi desoon dem na, ay waay li metti na lool. Ñu daal di wóolu Serigne Baara ak Serigne Amsa kasaaka Cheikh Saliou Touré borom Thiès, doomi magam Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Bassirou moo jullee Serigne Saliou.
Ah, macha Allah, sëñ Adama Diagne Xasaayit. Mais li ma jaaxal nag si bi nga wéyal sëñ Saliou, mais yaa ngi si tudd ay baatu français moo mais loolu Adama, loolu mais loolu garaaw na de.
Wallaay ndeysaan, loolu day Yàlla def na dañ di ay ndaw ci di gëstu rek. Yàlla def na mosunoo toog fenn jàng français yooyu, waaye daa nekk loo xam ne dañ koy gëstu. Di siyaare ba soxna Yande Diouf ak soxna Mami ñi nga xam ne Yàlla def na ñu ngi ci commencé soxna Mami, Yàlla mujjee na ci soxna Yande Diouf jaa yi moom la nekkal mu ne ci kii bu baax a baax, di ko ñaanal yokkute bu baax. Waaye dafa nekk loo xamante ni dara boo ko bëggee rek da nga cay gëstu lu ci bëri.
Mais loolu noonu, mais da nga jël benn baat rek comme ça nga wax ko nii, après nga leeral ma ko maam daal noo ko waxee noonu daal en ci français.
Serigne Saliou Mbacke la ñuy jooy, demam gii da la ñuy jooy. Moo tax ma ne c'est peu de sa disparition, demam gi la ñuy jooy. Serigne Cheikh Saliou siggil ndigaale Serigne Cheikh Saliou Mbacke, mes condoléances sa baay bu baax ba Serigne Saliou. Serigne Saliou Mbacke, la vie de choix ne connaît pas de bonnes choses ni de mauvaises. Maanaam comme demam gii daal, comme àddina yaa ko mën a war, xamoo lu baax, xamoo valeur ak yooyu noonu. Maanaam ak bi muy woolu Serigne Cheikh Saliou naan ko kaay wax jeudi, maanaam jeudi soir, comme alxames ci ngoon la woolu Serigne Cheikh Saliou di ko wax pour mu wax dongo yi ñu ñaanal ko mu yàgg fi. Loolu naan lay expliquer ak demam gi. Maanaam c'était vendredi sous la pluie di fajar kon noo sa annoncé le décès de Serigne Saliou. Ci lan ñu tàggee Serigne Saliou, ñëpp di jooy, homme, femme et enfant étaient tous dans une situation de tristesse. Maam Saliou naqari métti lool. Maanaam Serigne Saliou iné à Diourbel, sa maman s'appelait Soxna Fatou Diakhaté. Diourbel la gane si àdduna, Soxna Fatou Diakhaté mooy yaayam. Maanaam Serigne Saliou bi mu gane si àdduna, maanaam Serigne Touba dafa woolu mag ñi ngir ñu jàngal ko alxuraan. Moo tax ma naa à la naissance de Serigne Saliou, Serigne Touba a invité des disciples au récital des Coran pour lui souhaiter la bonne Serigne Saliou, pour inviter mag ñi ngir ñu jàngal alxuraan, ñaanal Serigne Saliou daal.
Mi ngi noonu, macha Allah, sëñ Adama Diagne Xasaayit, lii am na solo tamit. Tam instant nii li ngay def nii di si dugal moo français yi da si am solo, ndax nag jamono moo ko laaj, te jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom.
Kon mu mel ne Adama Diagne, dañu mën sa waxtu jeex na. Yàlla xam ne sax nag ñun doyaluñu. Buñ sañoon fi la ñuy yënd ak yow di def ak yow émission, nga ñuy tàggal yonent bi, dañu waxal sa xasida yi, macha Allah. Mais yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla nangu. Baax na, voilà. Mais macha Allah sax Adama Diagne, comme ni nga ko waxee rek, macha Allah, lii dafay am solo tamitam. Jamono toll na foo xamante nii di jël yenn mooy di ko dugal si xasida yi dafay am solo, ndax nag jamono moo toll noonu, te jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom. Mais lan moo la gën a ma motiver ba nga woy Serigne Saliou?
Waaw, Sëñ Saliou day nekk loo xam ne dafa sax ci ndaw ñi. Boo gisee ne ndaw ñi ñuy jàng xasaay di sol ngan di garaam bu nit ñi di foog ne dooj la wala bëgg àdduna wala dara, fekk na loolu lu Sëñ Saliou def ci ñun la. Ndaxte bu njëkk xale bu daan mag bu daan jàngi ci barab rek day sol yére yu ngande, sol verre yu ñuul kukk, mbaxana mu ñuul kukk, ngir ku ne ko jàkk xam ne mag la, ñu mën koo bàyyi xel. Te booba xale bu ko daan def rek pour mu teel a faatoog yooyu day yomb. Sëñ Saliou dafa ñëw dindi lépp nag. Ñun ndaw ñi nga gis xale bu ndaw di yëkkati xasaayit, loolu jamonoy Sëñ Saliou la am. Ci Sëñ Saliou man kam ñun ndaw ñi fu ñu toll dañ ko war di sant. Sëñ Saliou day jëmm joo xamante ni lun am moonu ko may, moo jiitan ci ndaw ñi, moo tax ñu xam Sëñ Tuubaa. Lu ci bëree bëri moo ko def ba nga xam ne ñun ndaw ñi moom te dafa tollu jamono. Sëñ Saliou, li Sëñ Bàmba ne woon, Sëñ Saliou mooy borom jamono. Sëñ Saliou daa téye jamono ci ay loxoom. Fii ku way te wayoo Sëñ Saliou, maanaam wayoo dara. Sëñ Saliou mooy lépp rek.
Ah mas Amiin, macha Allah.
leeram. Di siyaare baax soxna Fatou Diagne Saliou, sama bàjjen, sama xarit. Cantam gi nag la après Tabaski la, man mi maa ko war a jàng. Maa ngi woo ñëpp rek. Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi si woo waale waa Badis wala?
Waaw, maa ngi leen di woo, yéen da ngeen di ñëw incha Allah.
Ah, bu neexee la. Ah, macha Allah.
Njaañ Lambaay lay amee, Njaañ Lambaay.
Sëñ Adama Diagne mu ngi noonu, Njaañ Lambaay lay amee. Mais mu mel ne nag sama dernière question bi may laaj mooy, ndax nag la ñëw mayoon ci waxtu daanaka jeex na te kenn doyul. Bu ñu sañoon fi la ñuy nekk ak yow, yoon ak yow di bëggalante. Mais air bi ngay jàng dafa mel ni yow sa air la wala daam koy roy?
Waaw, man nag maa ngi roy jàngkat yëpp nag. Kenn ku ne ci li ma xool, man Yàlla def na barab bi bu ma toogee nit ki, maanaam maa ngi xool lu ma roy ci, mais sama air yi bopp laay jànge. Mais teewul képp kullu jàngkat rek, jàppal ne bu ma gisee, bu ma toogee yow, maa ngi xool lu ma mën a roy ci yow. Waaw, mais sama air yi bopp laay jàng.
Macha Allah, comme jàngkat yi ndeysaan ñëpp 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 ñëpp, des fois boo toog moom di nga jàngat ci ñoom, mais donte nag say air bopp ngay jàng. Mais nag jàngkat yi xanaa nag ñàkkul ne am ko si koo xamante ne da nga kaa jël visionné ko muy sa référence, koo xamante ne daal yow daal moom ngay roy ci lépp, ndax nag ni ku nekk am nga royuwaay.
Sama papa Xarim Gueye dama koy roy ci dal gi, maanaam ak fonkum fonk xasaayid. Sama papa ak saa ma koy roy ci maanaam positif gu ci njàng mi. Sama papa Alaaji See Jombaan ma koy roy ci bëgg boppam, mën a sañse ak laa biir gi. Loolu moom dama ci def sama kéemtalaay kàttan.
Mais Adama mi moom daa yeewu. Ah, macha Allah, Adama, yal na Yàlla barkeel ci barkeel. Xam naa sax nag du ñàkk dañ defal beneen émission mu gën a yaatu, ndax nag doyluñu doyluñu. Kon mi ngi noonu nag, tey mbokk yi ñëwoon fii ànd ak Cheikh Adama Diagne Xasida, mu jóge ba Ndakaar ñëw fii ñu bokk moom def ak moom émission Bégg na bi. Comme ni ñu ko waxee woon rek, bu leen fàtte di abonné. Bu ngeen abonné, bu leen fàttee bës cloche bi, ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën see jot fii ci Badis TV. Incha Allah, seen bëgg-bëgg rek moo tax ñu toog fi. Képp koo xamante ne bëgg nga lu baax, di yëg sa xol, di sentir si di am cofeel Seydina Mohamed, bëgg nga muy yokk, del suivre Badis TV, ndax à chaque fois ñu ngi si at yéen di invité jànkat bu ngeen bëgg rek. Incha Allah dañ fexe ba invité ko, toog ak moom, waxtaan ak moom, mu bëggal leen ci barkent bi. Kon Adama Diagne Xasaayit, ku la bëgg a jot, ban numéro lay? Waaw, léegi waaw, kon mel na kon sax Adama Diagne mi ngi noonu daal. Léegi kon nañ lay jox rek nga tàggatoo. Après boo tàggatoo nag nga waxaale mbokk mi ñu lay suivre, maanaam ku la bëgg a jot nu muy def ba jot la, at fu muy jaar ba jot la ak yooyu noonu. Bisimilah.
Incha Allah, maa ngi sant ñëpp rek, bawuma kenn, soppe yi bàyyiwuma kenn. Maanaam kullu jànkatu xasaayit, maa ngi lay, képp kuy bëgg xasaayit rek, maa ngi lay ñaanal jàmm. Sëñ Modou Bousso, gars yi bu ma limee dama juum, waaye képp koo xam ne ni seetaan nga vidéo bi rek, maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal tawfeex ca def ci say post dara ca yokku la yokku barab bi. Waaw, ku ma bëgg a jotee da ngay def 77 727 10 53, 10 53 moo am WhatsApp. Wala boo ma jotee da ngay def 76 298 17 75. Man na ku bëgg Sëñ Tuubaa rek bëgg naa la. Waaw, 298 17 75. Am naa mbégte bu baax ate tàggukatu nga tàgg.
Waaw, Adama Diagne Xasaayid moo ci nekk, waaye dama am nit koo xamante ni moo yore sama lépp rek.
Maanaam loolu fu mu
Dama am, mi ngi YouTube, mais dama am koo xamante ni sëñ Modou Kane, maa ngi koy siyaare bu baax. Vidéo lu may def moom ma koy defal, moom moo yore sama lépp daal, mais day yëngu ci lii ngeen di yëngu. Xam naa danaa fexe ngeen xamante, incha Allah. Na ngeen ko ñaanal bu baax. Mooy xam naa bu kiiwut sax turu seen bi mën naa ko wax. CR Info la tudd, CR Info TV. Waaw, di ko baax lool, sama moroom la. Dinaa fexe ngeen jàppal ndax suba war na fee ñëw fii Mbour. Waaw, mooy sama site moom, CR Info TV. Waaw, ak bi mais nag mais waaw, kay bu ko ci génne. Yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla ngeen dund 101 at. Képp ku ko seetaan rek ñaanal naa la ko. Jërëjëf.
Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, ñu nekkoon seen émission Bégué na bi. Tey ñu ànd ak Adama Diagne Xasaayit. Incha Allah kon ngeen xaar ñu beneen émission ak beneen ndaanaan ci Baydis TV, incha Allah. Seen mbokk, seen xarit, seen taalibe Alxaaji Amadou Fall moo toogoon fii di leen defal émission bi. Kon mbokk yi, di waxaat rek, di gërëmaat suñu patron, suñu njiit, suñu lépp, Alxaaji Moussa. Yal na Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi muy mbunti egg mission am. Di béggaat suñu cameraman bi nga xamante ne moom lañ jàkkaaroo, di ku baax, muy Pape, ndeysaan, ndax sax nag moom des fois dañuy jàppale ci lépp. Kon Pape, yow ñu ngi lay bégg bu baax a baax ak mboolem ñu bokk équipe Baydis bi. Dina wax nag asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.